لذي الباي ما الغتاء ما الجفاي.
Di leen yëgal nag ne yoon wu ngeen fi masaa ñëw rek yóbbante naa leen leen na fi man. Tey nag yóbbante wu ma, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax ko. Li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkati wu leen lu may fas juddoo lillaahi wax buddoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen ne seenu pay de moom awu ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali. Mu walbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk, dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp, ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonte li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da koo tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defee ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ci ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal àddina di ci jóge, ngir àddina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi ak ñun ñi ñeneen ñi xale dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati Koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja yee gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf yiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor ci ñu ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayante moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayante yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng nag keneen amul ci yow ab cër. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Doora wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Momadou Bamba. Gis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisub tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana lazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di ci ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ak gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg yi mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahat mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xardan xadiman lahu muskaani li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amut aw tur rekk la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn natt bi ko. Kon nag mu leer leen ne leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu ngeen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari rakka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu lu ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sañc, ndax moo joxee tur wa, moo jox kooko suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo far bi fas takk ko yónnee xebla gu ne ñu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen dëj. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bu ñu dee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko ndigalam dëlul foofa amul kenn ku topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee, kon nanu waxtaan ci digganteem ak àddina. Àddina yett rek lañ ci gisan, mu jite woo ko, amatul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, fu mu ci mas a toogal won na la ci boppam, won la ci sa digg ak Yàlla, Won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak lam ko won ak lam ko dal, bëggul di moroomam. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci dolli ko mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayika ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci dellu sax. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mos a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mos a sañ ci loola lañ fay def. Ba njaareem ngeen loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bi ñu ne dañ fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, jënd gud ci dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu jënd gud. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Ngir toog ne fii di benn taalib bi ci taalib yi xam na turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil wutal ko jëfira ak mbokk ci malaanum sër jox ko. Kenn ma sa gis nag mu nangoo mën na ko ci loxoom lenn lu dul kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañe guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargal ci bëgg dara lu dul Yàlla yonent bi. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa farixan kasatum bi ci suratul Baqara rek nga fàtte sadda, wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa gii nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at fi ba wuy ji borom. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mi ngi naan rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Tuubaa lati bi satuna fii kabunyaana. Mi ngi wax yasir rujuu'i li Tuubaa wax bi li waxini asawara wal tutib li sama iskaan. Ku mu julit fi la dëkkuloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëppam dëkk. Waaye rek tubaraake gone de am na ci dëkk bi, ndax man mii di atum koyit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko tatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen dee sebeti ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet ma ngir bëgg koo naan, mu naa leen du ma leen mën a jox yëpp ngir dama ci wëgg sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam bu ñuy séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax day daw yuuxu ne daa jommi, lenn luy leer de su ko gis te loolu fekk na ma ci Tuubaa ji. Ab sanc nag balaa ka juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexitu sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba de lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ko Sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, li mu fi ñibbisi ñibbisi ñëpp a ne fi, gisuma lu ci dolliku ci biiru moomagul sunu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutoon bi village ci biiru canton jaraaf yi fi dëkk. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax maam kootar mat saw ca mat saw moom tudd laa ko fi tegoon. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaar, xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaar, boobu ma xam dëkk weesu ko. Waaye loolu lépp terewul nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala al mulku huna min aydihim ila aydi xayrihim. Nu di ko jàng di ko gis mu noo xam lu fi moomeelu nasaraan yi dana toxoo fii ci seen loxo nekk ci yeneen i loxo, xamul woon ñoom. Tey nag bi réew mi moomee boppam ñaari président fi amagul ci li ma gis. Bu njëkk bi li mu def ci dëkk bi gis naa ko, ndax kantongu Kayel ak kantongu Laa ñooy dëkk bi. Département léegi ab département lañ ko tuddee, Am na fi 20 at, def na ci 20 forage. Kon mel na ne at mu ne forage la fi def. Gannaaw boobu ci bàyyi ko, ki ko fi wuutu 7 at la fi amagun, dolli na ci 31 ci lu ma wóor, comme neex booy baw ñen sa bopp. Touba ji itam man du ma wax lu ma leer, lu ma leer rek laay wax. Ab forage la fi mu inauguré ko fi ak marché. Léegi leneen lu fi ne ki ko fi def musu fee taxaw ngir inauguré dara. Kon nag buñ dee gor, ñun ñi nga xam ne nun lañ ko defal noo ko war a wax. Tey jii lu bokkut li nekk ci département bi, 9 forage ngi ci biir dëkk yoo xam ne moo ko def. Ci fi bàyyi ko, bi mu fi bàyyi ko ci wàllu kër docteur, infirmier d'état la fi bàyyi woon. La jëkk loolu bu fi nit masa gaañu am rat la ñu dëbb rek tay ci loxoom. Infirmier d'état bi moo fi mu jën, moom la ñu wax ba mu ñëw fi diirum 20 at yi fi ne kooku la fi def. Kii def na fi ab hôpital ko ëpp ñu faj ci tund yi yëpp. Loolu jëf la ji ñu war a wax. Li ci dolli ko itam mu di wàllu lamp yi. Wàllu lamp yi yegg na ci 120 ci ay kilomètres yoo xam ne yi ay buumi lamp la ci dëkk bi, li dalee Darou Manane ba Touba Belel. Loolu leer na man nañ. Kon nag jooju jëf ju set la, te lu ci jëf Sëñ Touba lañ ko jëfal. Loolu na leen wóor, ndax département bi moom dëkk bu ci ne am murit fa dem, Sëñ Touba jox ko ndigal moo sañ ci fa kër nekk fa. Kon nag lu ñu def ci département bi Sëñ Touba lañ ko def. Kon nag ma di leen xamal ne su fekkoon te woon ne doomu aadama mooy fal buur day, danaa leen wax leen nan ko fal ko buñ ko folli. Waaye nag ginnaaw doomu aadama moom mënu ko, Yàllaa koy def. Yàlla moo ne allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansihul mulka mimman tasaaw. Mooy buuru buur yi, mooy jox buur ku ko neex, moo koy jox, moo ko génne ci ku ko neex. Ginnaaw loolu moom liggéeyu Yàlla du liggéeyu doomu aadama. Waaye kon nag am na lu doomu aadama man. Carte yi nga xam ne war na koo soxla ci ñun daal, bu ko ci moyale wenn rek fa yoo bor ba. Loolu na leen leer. Te ma di leen yëgal ne murid buy waaxu soli dàllam di dox rek, ku ko neex di sangam. Waaye murid bu ñu tëral ci jaat ba ci man mi gën a bon sax, ku mu neex may sëkk bi bare murid tey dox. Waaye daal murid bu ñu tëral ci jaat jëmee ko àllaaxira, ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa, waaw bu mënoon a jóg, néew de mën a jógee, bu jógee du fa bu yet jees lay fab dal ci sa kaw. Loolu kenn nekk na. Sunu borom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum faman saa falyu'min wa man saa falyakfur. Kon bu fekkente ne neex na leen gëm leen, ku mu naqari weddi. Waaye daal Yàlla day bi mu ko waxee ba àggal, boo toppee fal yakfur jëleen ca teg, yaakaar naa ne weddi du am solo. Boo ko toppee ba ci bii saabu wa saa'at murtafaxan, da nga xam ne matu ko. Fal yu'min ji lam ca teg, boo ko toppee ba ci nihma sawaabu wa hasunat murtafaxan, da nga xam ne gëm a gën. Loolu rek laa xam ci war leen ko wax. Gannaaw Yàllaay fal buur daal, li nga xam ne noonu moo ci sunu wàll daal nan ko def. Bu ko kenn mooyal saw carte, murid bu ko mooyal saw carte rek war nga Sëñ Tuubaa, loolu la li wax. Kon nag ministre, lii laa la doon seereloo, lii laa la doon seereloo, ngeen seere ko. Lii rek laa war a wax ñi ma waxal, doon leen ko jottali. Di leen xamal nag ni leen lii ay du la weesu, loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey. Loolu man mën naa koo xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na nu Yàlla saxal ci jamono, ci suturaal, ci musal nu, ci dimbali nu, ci barke lépp.
Ginnaaw waxtaan wu am solo wi, Medoune Fall ak délégation bi daal di dem ziyaare ji Serigne Abdou Khadir Mbacke, jottali ko nuyoo ak ngërëmu président Abdou Diouf, ndokkeel ko ci màggal gi, sàkku ci moom ñaan. Ba ñu berndeele délégation beeg gan ñi ba noppi, Medoune Fall àndaat ak délégation bi ci.
Xalif général Cheikh Abdoul Ahad mu ngi noonu toog, taalibe yi di ko ziyaare, di sàkku ñaan.
Dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay màndargaa koy def ci nit. Màndarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit a ngooga. Lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarta wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la koo xam ne mënuma leen ko ñàkk jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu yi cant moom mënuma leen ko ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak ci nu toll, te xam naa ne noonu la leen di sante ci la nu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam day jëkk Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, waxi mi waxit muti ak sama xam-xam ak sama liggéey, warooxi wa jusmaani ak sama ru ak sama yaram, wa kulli nag bila suddi ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee te dolliwuma ci keneen moom dong na. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama say. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom li ko yonente bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonente bi defal mooy lan? Ab xaani yallaahu lil muxtaari muhjisatan kama bihi lis sama fawxal buraaxi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ku mel noonu war ci mooy te la nga man nga def ko, te fa si yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd nag moom bu ñu gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbati ko nag waxtaan ak yéen nag, yéen dong yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattabli wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral. Gisuma ci kenn, gis naa ne mënul leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na doll, ñaan ko nangu rek la. Ñaan ko nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen woo cëng ne xam nañu ne yéen ay waa kër gi, yéen ay waa kër gi, te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen, ñaan gi daan nangu rek, te ñaan bu nangoo la jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne Ñun ñëpp nan maa ci xam-xam. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattabli wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëg ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak koo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu wedd ko. Yal na nu Yàlla saxal nag ci jub te saxal nu ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub, mooy suñu ndimbal. Nan góorgóorlu.